Moom xam na ko te ci loolu la taxaw.
Ci yaakaar boobu sax nga wax, imam, ñu bëri jàpp nañu ne peut-être, wala ñenn ñi jàpp nañu ne peut-être pour impasse bi nga xam ne wax nga ko ci la ñu nekk, ba ouverture war a mën a am. Macky ak Ousmane Sonko war nañu mën a toog, ñu def peut-être médiation, ñu war a am ci anam bu ñu àndee peut-être bu ñu nee Ousmane Sonko peut-être représenté na l'ensemble de l'opposition. Loolu aussi xel la luñ mën nangu wala?
Ndax dañoo war a toog? Man daal, li ma gëm, biñ jugee ci élection yi, man def naa ko te loolu laa gëm, parce que ñun tamit en tant que ay nitu diine, bu caaxaan jeexee dëgg des, loolu mooy sunu responsabilité, mooy ñu def médiation d'une façon honnête. C'est important. Man bu gëwuma ay médiation wu Sonko ak Macky Sall toog nii ci ay naxante. Bu dee ni def situation réew mi dafa laaj ñu toog comme Covid bi, loolu boobaa nécessité la pour ñu toog ñoom ñaar. Waaye comme situation bi ni mu demee nii tey, li waroon a am bu amoon, Macky Sall moo waroon a woote dialogue. Dialogue bi, condition ba ca jiitu.
Dialogue politique ba.
Dialogue politique.
Ba jàlloon.
Non, boobu loolu du dialogue, loolu ay dil la woon te loolu kenn ànd, kenn engagé wul woon kenn ku gëm Yàlla. Waaw, waxuma façon dialogue yooyu, xam nga yooyu moom gëm naan buñ ci wooyee Sonko sax, bu dee nit la du ci dem. Mais bu doon dialogue bu sincère la, ñu wut ay nit ñu sincère ñoo xam ni ñëpp xam nañ, nangul nañ leen ni kenn mënu leen a jënd, parce que réew mi ñu bari jaay nañ seen bopp, ñoo xam ne kenn mënu leen a jënd, kenn mënu leen a manipuler, ñu dox ko ngir jiital ci intérêt Sénégal. Waxuma Sonko kese, waaye opposition bi yëpp ak société civile bi ak religieux yi, ñu toog, opposition bi yëpp ak société civile bi ak religieux yi, ñu toog ci table waxtaane tey lu mel ni pétrole bi, yaa ngi dégg, waxtaane lu mel ni gaz bi, waxtaane lu mel ni stabilité réew mi. Man dialogue boobu d'accord naa ci, te ko woote maa fay jiitu. Mais am maa dialogue bu petoo nooy fexee ba ñu arrangé façon boobu moom, bu ci Sonko demee dóor na loxoom ci ëkk, te gëwma ni dina ci dem. Ku mel ni Mame Matar Gueye, nga bàyyi ma ma taxaw foofu, parce que dégg naa mu wax ni ñi koy dox.
Bokk na si ñi ko Ñi ko proposé.
Loolu man du ma ko ŋàññi, lu baax la, parce que réew boo ci nekkee it war ngaa yëg, war nañoo yëg ni yaa ngi ci réew mi, te bañ a def le médecin après la mort, bàyyi ba réew mi tàkk ngay soog a jóg di wax, amul njariñ. Kon loolu muy def, xoola, moom ci droit am la nekk, am na droit ni dafa bëgg ñu toog, mais est-ce que toogaay bi farata la ci contexte bi? Contexte bi, pour man, li ñu war a fexe ba nit ñi respecté ko, xam mooy la institution yi ak constitution bi nga xam ne moo tënk Macky Sall, tënk Sonko, kenn ku ci ne respecté ko, tënk opposition bi. Ku bëgg a dox sa nemmeeku tuur, ñu ni la yoon waa ngoog, dox ko ci jàmm. Yaa ngi dégg, réew mi dara xewu fi, réew mi nit ñaa ngi dox ci seeni soxla, di dem di ñëw. Ñi nga xam ne dañ leen di jàpp, jàppin woo xam ni unanimité ci réew mi nangu nañ ni lii jàppinu singili la, ay nit ak i gor di leen tëj ci kaso bi, ñu bàyyi leen. Jàpp naa ni débat yooyu tey mooy les vrais débats. Yaa ngi dégg? Mais bu fekkee ni dialogue boo am dañuy dajale opposition, pouvoir, ñu toog naan café, buñ paree ku ne nekk ca la nga nekk, loolu amul sens. Dialogue daal bi nga xam man d'accord naa ci mooy dialogue bu sincère pour l'avenir Sénégal. Loolu moom d'accord naa ci. Ak ñaar ak pétrole bi ak gaz bi, nan la ñuy fexee ba du nekk malédiction ci Sénégal, waaye mu nekk bénédiction. Genre dialogue yooyu d'accord naa ci. Yaa ngi dégg? Dialogue nan la ñuy fexee ba wàññi dund gi, dialogue nan la ñuy fexee ba sous-région bii di tàkk. Yaa ngi dégg? Li xew Burkina gis nañ ko, Guinée la fa xew gis nañ ko, Mali la fa xew gis nañ ko, li xew Tchad gis nañ ko, dinañ ci ñëw. Yooyu nan la ñuy fexee ba du agsi ci suñu réew. Man façon dialogue yooyu d'accord naa ko. Mais dialogue nu may fexee ba bokk man te bàyyi la yow nga bokk, man d'accorduma ci tey, d'accorduma ci ëllëg. Li ma gëm, Macky Sall mënta bokk parce que constitution moo ko tere mu bokk. Sonko gisuma lu ko mën a teree bokk. Man loolu laa gëm, parce que ab sénégalais la, dëkk ci réew mi, bëgg a doxal réew mi.
Amul lu mu jëf war a jëflanteeg justice wala?
Non, loolu kenn mënu ko cee teree bokk, parce que loolu bu doon réew mu sérieux lañ nekk, bu doon réew mu sérieux lañ nekk laa la wax de, réew mu justice bi moom boppam, koroog ba certificat médical bi génnee la ñuy jël dossier boobu rentré ko, fàtte ko.
Justice addu ci ba fexe ba te suy classé mu classé.
Non lieu.
Ñu en forme.
Justice mënu ci Non, justice lenn rek la mën a def. Pour man laa lay wax, li may wax c'est très important, dama bëgg ñu déglu ko. Muy nekk jàmmi réew mi, nekk jàmmi Macky Sall, nekk jàmmi Ousmane Sonko, nekk jàmmi réew mi d'une manière générale. Mooy li Sénégalais yëpp xalaat, mooy gëm nañ ni dossier bi ay caaxaan la, dara nekku ci, nañ ko teg ci suuf. Man lii laa gëm, parce que lii suma malaaka laajoon ci bàmmeel, loolu laa koy wax. Parce que la ma yàggoon a wax ca commencement ba rek, ñun li ñu yonentu saai sallam jàngal, waxuma li benn sëriñ wax, yonent bi nga xam mooy sëriñu sëriñ si fi nekk, alxuraan wax ko, mooy njaalo bu amul seede kenn du ko tuddee njaalo. Te seede bi nga xam ne nii mën nañ koo jàpp tey muy sur le plan scientifique, mooy nu mu tudd, certificat médical bi. Loolu rek setal na Sonko.
D'accord.
Kon boo ko jëlee nag def ko tamak nawet, foo tourné tëgg ko, yaakaar ne dina tere nelaw nit ñi, mooy ñi gëmul yàlla lay tere nelaw, mais ñi gëm yàlla moom bu asamaan si doon daanu sax dinañ ci wax liñ gëm. Kon loolu ay caaxaan la yoo xam tegul fenn.
D'accord, mais
Ndaw si ay mbokkam ñoo ko waroon récupérer, dimbali ko.
Duñ ci taxaw.
Waaw, bëgguma ci sax taxaw parce que amul benn sens, wax moo ko indi noonu rek.
Voilà.
Mais dama la bëgg a wax ni dialogue d'accord naa ci man, waaye dialogue bu sincère boo xam dañ ciy jiital intérêt Sénégal. Intérêt Sénégal tey mooy pétrole bi, nan la ñuy fexe ba tubaab bi duñ ci teg loxo.
D'accord.
Gaz bi, nu ñu fexe ba tubaab bi duñ ci teg loxo. Nan la ñuy fexe ba stabilité am ci réew mi te tegu ci dëgg.
D'accord. Dëgg boobu sax, imam, Ousmane Sonko jàpp ne faw mu doxal ko ci biir parti ba tax mu am ay réaménagement yu mu def, changement yoo xam ne def na ko ci organigramme bu parti bi ak organisation bi interne bi, ba tax mu indi yenn changement concernant particulièrement li nga xam ne mooy autorité de régulation du parti bi nga xam ne daal na fa samp Ngouda Mboup.
Waaw.
Ak yeneen yoo xam ne itam jot na am. Colonel Kébé ak yeneen ñoo xam ne seen xel màcc na ci yenn ci domaines yi. Changement yooyu Ousmane def, jàpp nga ne ci jamono bi mu ko defee bu baax la?
Waaw, mais Ousmane, xam nga, il faut Ousmane mu ngi ci logique am, mu ngi ci yoonam, parce que dañoo jógee ci ay élections locales, yàlla dimbali la nga gagné ville yi gën a stratégique ci réew mi, nga xam ni ku ko gagné war ngaa gëm ni leneen loo ci teg gagné réew mi. Fu mel ni Touba, Ndakaaru gii, bu ñu waxantee de bu ko Barthélémy Dias gagné, Ousmane Sonko tax. Looloy dëgg.
PS yaa gën a gagné Dakar.
Waaye bàyyi ma ak waxi PS.
Non, yaa gën a Loolu foog ñu nangu ko aussi.
PS ga daan gagné Dakar. Waaw, non, dañuy waxtaan rek. PS ga daan gagné Dakar du PS gi. PS ñi PS bu ma dugg ci débat boobu, loolu du débat. PS ñoo la gën a xam ne Xam nga lii dëgg.
mooy réalité. Oui.
Li ma gëm daal man, Sénégal yi ñooy jugé. Bu Barthélémy Dias gagné Ndakaaru, Ousmane Sonko tax. Lii ma wax nag man la engagé, te man xam naa ci dara. Yaa ngi dégg? Nga gagné Ndakaaru, Thiès gi nga xam ne jàppoon nañ ni Idrissa Seck gëm la woon nañ Macky Sall ni moo ko moom, Yewwi gagné ko. Ñetti dëkk yi rek boo ko gañee war naa tax nga def nag nga wër Sénégalais yi wax ak ñoom.
Ziguinchor dañ koy bàyyi
Waaw, Ziguinchor moom du foofu, kii amu fa, combat amu fa.
D'accord.
Parce que foofu ay bàcc la, maanaam affaire yi day wàcc rek, dañuy xaar compter jot rek ñu compter. Foofu élection du fa am. Parce que ñoom teel nañoo adhéré ci combat wu Ousmane Sonko, te effectivement d'accord naa ci niñ ci adhéré. Kon foofu du woon débat. Ville yu bari ci Sénégal nga gañe ko, ñu jëm ci ay élection député, nguur gi defi pexe ba xañ la nga bokk, parce que jàppoon na ni boo bokkee mën ngaa nekk président assemblée nationale, ñu éliminer sa liste. Teewul nga gagné assemblée nationale. Ba lii may waxee, man damaa gëm ni opposition bi ñoo gagné assemblée nationale. Man loolu laa gëm, parce que bari na ginnaaw gi lañ lijjanti defi pexe, yaa ngi dégg, ak la xew Fuuta, fexe ba am majorité. Waaye majorité bi ku ne xam ne ni du majorité bu la bu tax nga mën a def dara. Opposant bu mel noonu, li war nag mooy nga dem wax ak sénégalais yi, nga dem ci village par village, parce que ville yi moom mokk na ba noppi. Ville yi foofu débat amatu fa, combat amatu fa, parce que xam nañ discours bi leer na, dugg na ci seen bopp. Mu des nag village yi, te sénégalais dafa bëgg boppam, fonk boppam. Lim gëm mooy diw añ na ak man, diw Toog na ci sama néeg bii.
Jox na ma cër daal ci
Jox na ma cër te effectivement man tey ku ni da ngaa bëgg réew mi, boo ñëwul àndulaay, boo ma nee bëgg nga ma, du dëgg ci yow.
Ah, forcément.
Man loolu laa gëm. Ah, man Abdou, man xam Abdou Khadre, man àndeewuma kenn ay neexalante. Man li ma xalaat laay wax. Man boo nee dañuy ànd te man fa ma dëkk yow mosoo faa teg sa tànk. Samay mbokk jaraluñ la nga jóg déplacé wu, mais ànd boobu du àndu nawlante. Àndu nawlante muy nit ki bu nee daf laa nawloo, na la fekk ci say mbokk, ngeen di demalante di dikkalante. Man de ci niveau boobu laa nekk. Kon jàpp naa ni Sonko mu ngi ci yoonam, mu ngi ci yoonam. Tournée bii muy def, na fexe ba def ko minimum ñaari yoon ci Sénégal, bu ko mënee def ñetti yoon sax def ko.
Fii la présidentielle yi.
Fii ak présidentielle, parce que sénégalais yi ñoom yaakaar rek lañ am, te ki ngay am yaakaar baax na nga koy gis ci télé bi, di ko déglu ci discours yi, mais mu ñëw ba sa kër toog, loolu dafa gën a neex.
Mais politique bi xaw bëri aussi, naam ne sax des fois opposition bi ñu ngi faral di wax ñi nekk ci nguur gi nañu arrêté politique bi te jubli ci jafe-jafe askan bi. Mais Sonko, bu ñu xoolee de manière générale, mën nañu considérer ne ci nguur la bokk léegi, ndax mu ngi gérer la mairie de Ziguinchor, commune de Ziguinchor. Foofu itam bu naree topp nemmeeku tur yi, di dem di ñëw, di dem di ñëw, foofu dëkkam ba moom nu muy def ak moom?
Waaw, loolu question bu am solo la. Xam nga li am solo mooy est-ce que Casamance jamono bi ko Sonko yore mu ngi soppiku wala soppikuwul? Maanaam ci doxalin, jàpp naa ni mu ngi soppiku ci li ma yaakaar, parce que gis nañ bi mu ñëwee lancé na benn programme bu ñuy wax Burok. Gis nga inondation yi metti woon na trop. Mais Casamance gisoo fa toq ndox, toq ndox boo xam ni da nga faa gis ñu ni day inondé ay dëkk ba, parce que avant hivernal bi di ñëw dem nañ fa ñu raxas bagage yi, raxas.
Système d'évacuation bi.
Waaw, loolu dara la. Loolu bu ko Sénégal yëpp defoon, bari na dëkk yu inondé du inondé. Mu des nag bu ñu naxante, gis nga am na yenn mbir yi ci am réew wala yenn infrastructure, état rek a ko man, état rek a ko man, opposition mënu ko. Yaa ngi dégg? Mais loolu waa Casamance ñoom ñooy xool bis bu ñu demee ba toll ci def bilan ba xam Sonko am na lu mu fi def wala amul lu mu fi def. Loolu ba ñoom ñooy gis jugé.
D'accord.
Man mënuma cee wax, waaye daal li ma gisagun comme ay signaux, man dal na sama xel.
D'accord, mais leneen di dalul xel du tout ci sénégalais yu bëri mooy lu jëm ci nomination yi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko ci biir parti bi, rawatina cas bu nga xam ne mooy cas bu Ngouda Mboup, constitutionnaliste. Moom Ngouda nee na amul carte te bokkul ci Pastef, mais teewul dañ ko fal mu wala ñu nommé ko mu nekk ki nga xam ne moo jiite autorité de régulation du parti. Loolu aussi jafe-jafe amu ci? Est-ce que amul paradoxe? Ngouda Mboup bokkul fenn, farul fenn.
Xam nga
te position yi mu daan am souvent dafay nekk di dóor ci kaw nguur gi. Est-ce que mënuñu njortu wala ñu xel ñaaw ci li nga xam ne mooy taxawaayam?
Abdou Khader, xam nga man mi man li ma défendre Sonko benn, gëm naa ni bu fekkee ne am na juróomi nit ci Sénégal ci ñi ko défendre, man damay bokk ci juróomi yooyu. Ñëw maa ni li ma ko défendre kenn défendre ko. Man awma carte, bokkuma Pastef, te pourtant damay défendre projet Ousmane Sonko, di ko assumer, gëm ni projet bi buñ ko trahirul mën naa soppi Sénégal.
Mën nañ def différence bi entre
Foofu laa bëgg a ñëw. Xam boo gisee man ma man ci wax.
Pastef ci boppam. Est-ce que mën nañ def Mën nañ ko dissocier?
Du benn. Non, du benn.
Ci naka?
Sonko projet bii mu yëkkati moomu ko, fi la ko fekk. Fi la ko fekk projet bii mu yëkkati.
Mais Pastef moo ko porté.
Waa déglu Waa dañuy waxtaan.
Pour ñu leeral rek.
Foofu laa bëgg a wax.
Pour ñu leeral.
Waaw, mais du benn. Pastef parti la, ku ci bëgg a bokk da ngay dem jënd carte membre. Bokk ci. Mais projet nañu soppi réew mi, nañ fexe ba réew mi moom boppam. Loolu Sonko bi ko nit ñi di wax, Sonko juddoogul. Loolu moom la Alaaji Malick doon wax, moom la Cheikh Ahmadou Bamba doon wax, moom la Thierno Souleymane Baal doon wax, loolu moom la Almaami Abdou Khadir Kane doon wax, moom la Cheikh Anta Diop doon wax. Sonko dafa ñëw porté waat ko ci génération. Kon ku gëm projet boobu, même boo bokkul Pastef, man nga cee adhéré. Man boog loolu moo ma ci bàyyi, te gëm naa ni Ngouda Mboup it loolu moo ko ci bàyyi, parce que Ngouda Mboup xam naa ko bu baax. Xam nga Ngouda Mboup, man xam naa ko ba xam nga Ngouda Mboup kan lañ ko tuddee? Góor gi Ngouda Mboup moo daan noddal Cheikh Seydi Hadji Malick. Boo demee Tivaouane, boo nee Ngouda Mboup, gars yi dañ lay xoolaat.
Ci ñun ñi xam xadara Cheikh Seydi Hadji Malick, moom turandoo moo daan noddal Cheikh Seydi Hadji Malick. Waaye loolu mënoon na koo am ba noppi du ràññeeku ci dara, mais dafa ñëw nekk boroom xam-xam, am courage, am fit, am ngor, di wax lii loi yi niñ ko bindee, di ko interpréter ci moral ak ci éthique. Kon kooku amul droit gis loo xam ni dañoo ni dañ ci soppi réew mi mu ci croiser les bras. Dama gëm ni dem bokkul Pastef, jëndul seen carte de membre, waaye buñ ko wooyee ni ko kaay bokk ci ñiy arbitrer pour buñ gisee lu jaaduwul ci yoon nga joyanti ko, ndax sa xam-xam màcc na ci yoon. Loolu moom bu ko deful sax, kon li muy woote day des. Parce que est-ce que réew mi ñun dañoo war a toog rek ni léegi bokkuñu Pastef, dañuy bokkuñu, ànduñu Sonko, Sonko yëkkati na projet boo xam ne gis nañ ci suñu bopp, ñun ñu croiser les bras? Déedéet. Au contraire, nii Ngouda Mboup def, jamaa jàpp ni intellectuel yëpp loolu la ñu war a def. Man jàppale naa fi Macky Sall te bokk moon APR ci moment bu difficile am na ma ko doon jàppalee te bokkuma woon APR, noonu lay assumer tey di jàppale Sonko te bokkuma Pastef. Te bis bu ma bëggee bokk Pastef, damay def, damay woo Sénégal yëpp, man leen bokk naa Pastef, parce que kenn moomu ma man ba may wax fi da ngay bokk ci parti bi wala doo ci bokk. Xam nga débat yooyu kenn du ci tënk réew mi. Li am solo mooy li Ngouda Mboup di wax, ndax mu ngi jariñ Sénégal wala du jariñ Sénégal. Nomination Ngouda Mboup, ndax buñ ko nommé dina ko yor ci selon moral ak éthique. Foofu la débat bi nekk. Mais bëgg a tënk nit ñi ay da ngeen yéen ñëpp da ngeen di làqatu Sonko ngeen di jàppale. Mais loolu kan moo ko nëbb? Est-ce que jàppale Sonko dafa nekk crime ci réew mi?
Mel na ni de.
Ah.
Mel na ni de.
Parce que moo porté loo xam ni ñun gëm nañ, gis nañ ci suñu bopp. Yow mi boo ko porté woon ñu jàppale la. Macky Sall ay jamono bi mu ko fi porté, ñu yaakaaroon ni dina ko réussir, malheureusement mu échec ko, dañ koo jàppale woon. Kon l'histoire se répète. Yooyu du débat. Xam nga yooyu da nga koy nappee ñi nga xam ne xamuñu seen bopp wala moomuñu seen bopp. Nit boo xasee ba moom sa bopp, xam sa bopp, li sa conscience nangu ngay def. Te benn juge moo am ci dundu nit, mooy conscience am. Comme nañ bàyyi caaxaan yooyu, du ay débat. Man damaa gis ni réforme yi nga xam ne ay réforme la ak réorganisation bi nga xam ni Pastef def na ko ci moment bi ñu ko defee dafa baax, te man maa ngi koy apprécier. Di wax ni bu ñu kenn complexe loo ci politique. Serigne Cheikh Tidiane Sy, ñëpp nangu nañ ni boroom xam-xam la, danaan wax ni politique de bu dee baax na, kenn waru cee jiitub sëriñ. Bu dee baax na, bu dee bon na nag, ñëpp a ko war a ba, du sëriñ si rek ko war a ba. Te politique ñëpp nangu nañ ni mooy jaamu yàlla bi gën a rëy ci jaamu yàlla yi, bu dee xam nga ko, bu dee ni sa yéene sell na, bu dee ni liggéeyal sa réew nga ci jublu. Léegi nag dañ naan ñoom taqal nañ politique bi, def nañ ci saal boloo ba yéen gor ñi toog leen. Ñun gor ñi buñ toogee, réew mi day continuer di gën a yàqu. Da ngay nekk ci biir te koy ànd nga ànd ak moom rek ci dëgg te yàlla rek tax ak intérêt Sénégal.
D'accord.
Man daal loolu laa gëm, te man ci logique boobu laa nekk, te bu asamaan si daanuwul laax, kenn du ma ci jële.
D'accord.